Seen date Malick Ngom la.
Malick Ngom.
Malick Diouf Malick. Bi ma ko indee, daf ko jël, booba xat na ci moom. Ñu ngi ko ci félicité moom Malick Ngom. Malick Ngom moo jëloon caution bi pour ñu jox ñu date boobu. Mais ñun période boobu, boo seetloo ren, Dieye Production tëggul làmb, Gibson tëggul làmb, Lamp tëggul làmb.
Ibra Diouf.
Ibra Diouf Mbewaan tëggul, Mohamed Diamond Events tëggul. Xam nga loolu li ko indi?
Baba Diaw tëggul.
Élection, Baba Diaw tëggul. Bari nañu ñoo xam ni waroon nañu ñëw wàcc ci terrain bi te mënuñu Parce que la non ba ak bi muy tijji aussi
Saison dafa yéex a tijji.
Fekk na date yi
fekk tàllal nañ saison bi ba pare. Nii lamb ji doxee nii tam léegi, est-ce que gisati nga benn mois boo tegalee quatre journées yu baax? Est-ce que lamb ji tamit duñ ko xoolaat?
Duñ ko xoolaat.
Loolu question la, débat la bu ñu war a xoolaat ci nii lamb ji di doxee, parce que tamit buñ ko lamb ji buñ ko taxawul xool nan la ñuy joxe date yi ak yan Samedi, dimanche.
Ñuy joxe date yi baaxul dara. Date yi moom ni ñu koy joxe baaxul dara.
Lamb warul tëj.
Waru tëj.
Non, warul tëj.
Warul tëj ah.
Non,
Nawet, non, nawet bi sax, nawet un mois, 2 mois sax tane na quoi pour man.
Mais xam man fan laay waxee.
Pourquoi ñu koy tëj? Ku bëgg a
Non, nawet bi, taw bi, taw bi, taw bi, taw bi.
Man fan laay waxee.
Ku bëgg tëgg
Lamb de buñ ko tëjuloon, même bu taw, ñoom Mor Diouf ay tëgg.
Samedi, dimanche dañu war a am samedi Comme li ñu daan def samedi, dimanche.
Mor Diouf ñoom danañ tëgg. Ak Ousseyn.
Am ay lamb yu neex.
Sa parapluie.
Waaye.
Lamb yu neex.
Docteur, dañ daan am samedi, dimanche lamb yu neex, mais léegi seetlu li ma la wax, mën nga toog 2 semaines, 3 semaines Benn combat bu dëgër moo ci am.
Du am lamb bu neex.
Loolu lépp dañ ko war a xool, protéger événement yu mag yi ni ñu daan protéger date yi fin saison, ñu protéger leen. Cas force majeure day am, blessure day am.
Boole Ñu koy waxee sax, maanaam comme jour férié yi.
Yooyu yëpp dañ ko bàyyi xel.
Ah, maanaam comme ñu koy waxee sax, ay Coupe d'Afrique ak genre de Tabaski ak Korité ak yooyu noonu, soo ko dindee ci date lii des lu bari.
Du bari.
Waaw, mais tey bu ñu amoon combat bu mag, comme tey ñu ngi xalaat la set combat bu mag mu nekk ndéwénal Tabaski bi, yu mel événement yu mel noonu.
Ba libéré ko Abdoulaye rek. Ba libéré ko Abdoulaye rek.
Déedéet, boobu am na décalage. Yow nga ne kii lu mu waxoon?
Non, docteur.
Ñii seen combat.
Coow rek laay wër.
Non, docteur Dia.
Grand combat yi. Xoolal grand combat yi am saison yéen yëpp yu am yëpp, ngeen xool seen combat si ëpp résistance.
Booy, ñaari booy.
Ñaar booy.
Ok.
Lamb xale la.
Waaw, am na téye, am na yu si des yëpp. Wax jee fi bëri na, tuuri tuuri bëri na.
Waaw.
Jàppale.
Prix bib la rek.
Jàppale rek ki ne daaxaat.
Moo tax point boobu bëggoon naa ci.
Ñoom ñaar bëre nañ.
Ëmb seen Ko wax de réere.
Xeex nañ. Dëgg la.
Tur bi moo ngi fi.
Waaw.
Mais bu la jàppee, ku si nekk dem nga xooli foofu. Parce que bëre xale mag la.
Assane. Assane, combat yëpp koo ko boole woon du ma 10 minutes.
Du mat di non non, bu ñu waxtaanee. Ñii am na téye doo kii jéem a lijjanti parce que ay morom lañu. Léegi nag dafa mel ni ñoom léegi dañu bëgg a génn si loolu. Mais comme suñu morom yi ñooy Bàyyi bàyyi mu laxaat may ba.
Mais dafa ndànk ci combat ma seen boobu, Assane.
Combat yëpp te ñoom yëngal sax defatuñ ko.
Combat
Ku ci tuus dem nga toog.
Déggoo ma, non.
Ku ci tuus dem nga toog sa siège.
Combat yi
Bëri bëri ñu daan ko rek bu dawoon bëri
Yëngalatuñ de.
Xool leen.
demee na.
Waaw.
Bëri nañ ko daan.
Xool leen Combat, xool leen combat yu neex yu doon am si arène bi. Ay Gris Bordeaux Eumeu Sène 2011. Ay Pokola Liss Ndiago.
Combat gladiateur lay wër de.
Ay Non, non, non. Mais combat xam nga amatuñ ko.
Dëgg la, dëgg la. Parce que ay morom ñoo doon bëre.
Merci, dañuy Tur ak xale.
Ay morom rek a doon bëre.
Te am na combat bu ma déggal Diop 2, mais Gris xam naa ne dama
Ah, combat bi daa taxaw.
Taxawagul, mais dama ko dégg.
Ah, combat bi man taxawagul.
Waaw.
Fu combat bi toll nañ ko laaj.
Amaguma combat moom, vraiment amaguma combat.
Ah.
Amaguma combat, gars yi bëgg nañ sama combat, Batora yi ni bëgg na sama combat.
Non, mais Batora, non, Batora dañ la contacté.
Non, ñun démarché nañ combat bi.
Démarché Dañ ko fekk rek ni Cheikh dina ko mën a wax.
Ni ko Abdoulaye waxee. Waaw, waaw.
Xam nga ñun ñëpp benn lañ.
Démarché nañ ko.
Te xale yi tamit ku ci bëgg a téye kenn da nga koy Ni koy
Xam nga bu la boo fa fekkee benn promoteur, doo fa mën a développer.
Mi ngi ci kon jaruñu ci dugg. Man su ma déggee rek.
Donc da ngay mën a reculer taxaw.
Waaw, mais ñun ay mbër lañ. Déglu ma. Boo ñu fayee 100 francs, ki fay ñu 100, ki ñu fay 100 dañuy bëreel. Si làmb lañ nekk. Waaw, dañoo am ay famille, am fuñ jógee, am fuñ
Dëgg la, mais.
Non, non, non.
Non, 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 non,
Non, xaalis, xaaral.
Non, non.
Docteur Tine, man dàquma kenn.
Waaw.
Déedéet.
Benn Benn ji laa bu ne ci marché bi rek.
Amoo promoteur.
Maanaam kenn teewu la daal nga bëgg a wax.
Kenn teew ma.
Bu la kenn tëgg
Ku la wax dama Yaa ngi dégg.
Ay xoolal. Non.
Képp koo xamante
Mais Cheikh, kañ ngay mas commencé maslaa nii bu la Abdoulaye dugal ci maslaa yi.
Non, bàyyi ñu moom laa rek, c'est normal sax. Non, xam nga sama kilifa bu toogee du ma mën a développer, du ma mën a koy bàyyi mu gérer rek.
Am na li nga xam ne mënu ko dégg.
Waaw, kii nee na
Kii aywa, ñu dégluwante.
Dégloonte.
Ñu dégluwante.
Dégloonte. Diop waxaat.
Képp ku fay loo xam ne jaral na Diop de mu bëre. Ak ay staffam ak ay mbokkam. Dañuy bëre.
Diop jàmbur jàmbur la Diop.
Non, non, non.
Ñaambur ñaambur la, mais ñaambur ñaambur ñoo bokk benn ñaambur lañ Waaw.
ñu dugg ci baaraam. Sa combat ak Gris Bordeaux.
Voilà.
Dama dégg ni Ndiaye Production bëgg nañ ko.
Bien sûr, bëgg na ko.
Fan la combat bi toll?
Jaay production bëgg na ko, Batora bëgg na ko. Am na yeneen promoteur Am na
Batora tam boobu lañ bëgg.
Non, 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 pour wax dëgg xaaral ma la rek.
Am na yeneen promoteur Waaw.
Diop kaay ma dimbali la, Diop kaay. Diop li mu Diop kaay, man bëgguma woon sax man du ma dugg ci turu kenn.
Ah, mais day leer.
Man damaa laaj. Ñun dañu démarché combat bi. Maa ngi nuyu président Abbas Ndoye. Bi ñu waxtaanee mu xamal ñu ni am na ku ci nekk.
Te pour par respect rek, wax dëgg Yàlla, booy dox dara dégg ñun la diwa ngi ci. Loolu doo nga tax rek ñu bàyyi noonu.
Ah, yow kon ci beneen cas bi nga njëkk a déggee loolu.
Waaw, la ñu yëg nii loolu am na. Man maa yëg, man maa waa Bass Ndoye man.
Ok.
Waaw, man Abass Ndoye suma xarit la.
Dëgg la,
ni bu baax la.
Question pour Diop.
Koo xam ne li may sol lu bari moo koy Mu xamal ma ni ñu ngi ciy avancé nangam, expliqué ma ne ko comme ci avancé amul problème.
C'est vrai, c'est vrai.
Boobu la sax laa gëj a wax.
Am naa question pour Diop.
Ñu ne amuñu problème boobu quoi, bu ñu fekk ci combat bi Ci dugg.
ci loolu.
Waaw.
Diop, damaa dégg comme tur bi ma tax a dégg nag moo tax ma posé la question bi. Mooy ki nga xamante ni mooy Fallou. Dafa am lu ma mës a dégg nga wax ko. Mooy ku lu mu bëgg ci man, bu ko keneen bëggee jarul muy sonn.
Ay loolu ay wax xale.
Non, xaaral, xaaral rek, Assane Diop a ngi nii toog.
Ah déedéet, non, non, baaxul.
Ah non, lii le rendez-vous la, le rendez-vous.
Ah kon
Non, demal le rendez-vous la.
NTA la, NTA.
Man de saa bu dee da ngeen bëgg a lakk-lakkal.
Waaw, demal, demal,
bàyyi naa question bi. Non, bàyyi naa question bi.
Non, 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 demal, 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 demal.
Non, da nga ne woon lu Fallou bëgg, bu ko keneen bëggee, Fallou mooy ci priorité. Est-ce que du looloo reculé loo ñii tamit?
Balaa muy tontu.
Non, non, du loolu.
Ah, ñëwal.
Balaa muy tontu, man dama am lu may wax. Dafi amoon lu fi xew. Ma taxaw jël si position.
Goo fa neex na.
Diggante Franc.
Vraiment neex.
Dafa neex trop.
Balla Gaye 2. Franc Mansour ba téye ko fee. Balla Albourakh téye ma ne leen bëri bu leen nangu benn promoteur.
Boobu taxawagul ba léegi.
Non, non, non.
Du taxaw.
Nañ ñu ko jox.
C'est que mbër yee war a yeewu si côté boobu quoi. Ah, bëggoon nañ ko de.
Non, non, bëgg ngeen mais doxu leen.
Non, defal non.
Non, mais daa am lu fa ne.
Demal si leen rek la. Ñu ngi may dégg ñaari camp yëpp. Kenn ku ci nekk yor nga sa mbër. Am nga ak moom. Comme ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ndaanaan nga, yaa ngi ci la nga nekk. Ñu yombalal leen ko, pression du am ci ñoom. Nañ ko jox Batara ñu organiser leen ko.
Ah.
Ah waaw.
Ah, loolu garaaw na de, Malick Samb.
Docteur, dégg nga.
Problème.
Malick Samb, loolu garaaw na, Malick Samb.
Docteur, dégg nga.
Abdoulaye Ndiaye nee na nañ ko jox.
Nañ ñu ko
Ci compte Batora wala compte Gaston Production wala compte Dieye Sène.
Déet, non, pour l'instant Batara.
Compte Batora.
Compte Batora rek.
Compte Batora.
Waaw.
Ah, loolu leer na nañ. Leer na nañ.
Ñu jël.
Waaw.
Li ma doon wax kese mooy. Waaw, promoteur am promoteur.
Gaston Production bu paree la 7. Ab dañ leen wax fi mu jëm incha Allah.
Mais daf la nàkk ma tontu sama question.
Li nga wax sànq.
Waaw, mais Assane, lu tax bëggut a bàyyi a Diop tontu sama question?
Dama bëgg parce que bëgguma lamb ñu tëj ñu tëj.
Mais yow loolu boo ko bàyyi wu tontu rek.
Dama bëgg li nga wax sànq. Man loolu laa gëm.
C'est que mbër bu fi nangu promoteur tënk la.
Waaw kay.
Da ngay taare rek.
Marchandise la.
Weer boo bàyyi.
Man de lu tax man de lu tax Assane bëggut a bàyyi Diop doo tontu, man moo ma jaaxal.
Dañuy wax Ñun moom joxuñu kenn avance.
Ay combat. Loolu
Ñun l'essentiel lan Dañuy taxawal combat si saa si, jox leen avance ngeen dem.
yokk xalaat nii.
Jeex na te duñ desal kenn.
Cheikh Fall.
Loolu kese la.
Man wax ma bëgg jàppee seen bopp comme marchandise. Ku fay 100 francs, keneen ki fay 30, nga ne ko diw de fay na 30, da ngay aligné wu wala aligné wu te teew suñu relation man ak yow.
Jeex na, du yàqu.
Xoolal ma message boobu.
Diop de gone ak njàmbur la.
En tout cas daal, en tout cas Docteur Sy, li muy wax si laay ñëw.
Ci suuf.
Waaw.
Man Fallou Ndiaye sama papa la.
Waaw.
Sama xarit la. Dafa jàpp, maanaam dafa jàpp sama carrière ba àdduna ñëpp xam ne jàpp na ci sama carrière. Ñu dund lu rafet, sekk ay relation yoo xamante ni door làmb la lu dul làmb. Te man moom li ñuy waxtaan ci làmb sax bëriwul. Matar Ndiaye mën na ma seede, Yàlla xam na ko. Te it koo xamante ni tey jii ni maanaam moo la jëlee à bas âge ba fii. Ah, Yàlla dogal mu tourné di jàpp ci say bis, di jàpp ci say combat, di jàpp.